Mbour googee dañu fay fekk ji Abdourahmane Diallo.
Naqar ak tiis ci njabootu Thiam yu nekkee en face CS4 bu Mbour. Fii nag dañu xam le ni waa police centrale moo daal di rey seeni doom.
Commissariat bi ñuy yabal nag, kooku ñoo rey Alaaji, keneen rey ko ku dul ñoom.
El Hadj Thiam mooy ndaw bi nga xam ni moo génn àdduna, ramassé ko jàppoon ci guddi alarba 20 boor 7 jeudi 21 octobre. Benn guddi rek la daal di def ci police bi, ci la police daal di woolu yaayam, ñu yóbbu ko hôpitalu Thiès. Ci yoon bi El Hadj kaddu yi la dënk yaayam.
Mu ne ma yaay, dañu groupe la ñu woon, dañu doon dàq. Léegi bi ñuy dàq, ñoom ñu rëcc daw, man ñu pàdd ma, ma daanu. Bi ma pàddee ma daanu, ñu tiim ma di ma wéq. Ma leen gaañ ngeen ma, ñu ne ko gaañu woo, daal di ko jël yóbbu ko police. Bi ñu eggee police tam ñu continué di ko dóor. Moom moo ma nettali si gémmiñam, ndax man maa ngi ko tiim teg ko sama loxo, ndax fekk boobu yaram yëpp yàqu na.
Njaboot gi nag daje nañu ak waa police waxtaan. Bu ñu sukkandikoo ci nijaayam, commissaire bi lii la ko wax.
Mais dañ ko fekkan ci kaw miir mu toog foofu, lañ ko ramassé. Bon, mu daanu. Bi mu daanoo, ñu jël ko indi ko fii, mu fanaane fee yuuxu. Booba danoo defe ne woon dafay tappale, parce que dañuy jàpp aw nit ñu ñëw fii ñu koy def, ñu yaakaar ni kii li muy wax du dëgg. Mais finalement ban demee ba xam ni li muy wax dëgg la, ci la ñu ko jël. Mais lépp nag dañ ko doon dimbali. Ci la ñu ko jël yóbbu ko hôpital. Daal ne voilà, maa ngi leen koy jaale, sigg leen digaali, loolu la Yàlla dogal. Man ko sëñ bi, li nga wax yomb na de.
Vendredi ba léegi nag néew baa ngi morgue hôpital bu Thiès. Bu ñu sukkandikoo ci certificat genre de mort bi, dañ ko dóor mu tëccu, loos bi damm.
Li ma bëgg nag, ñu autopsie ko. Buñ ko autopsie, danañ xam dóor nañ ko wala dóoruñu ko, mais autopsie bi nanguwuñ ko. Ma te man awma doole boobu. Dama bëgg ñu autopsie ko, jox ma sama néew, ma robi ko Touba.
Vendredi bii nag njaboot gi déposé na ab plainte ci procureur grande instance bu Mbour. Ñuy am yaakaar rek yoon dina def liggéeyam ni mu waree.
Abdourahmane Diallo, ñu koy jaajëfal bu baax a baax. Groupe des médias nag, ñoom ba nëga ni ñu ngi ci jafe-jafe bi ñu doon jànkonteel. Démb sax gis nañu ne ñoom liggéeykat yu sunu naataango yu des médias yooyu nag, am na ñu ñëwoon rek jàppale leen si bu baax a baax. Ci loolee ñu bari nag jàpp ni daal ab rek kon fitnaal ak xoqatal da caa am. Société civile, Africa First ak FRAPP France Dégage ba ci Y'en a marre ña nga woon foofee rek ngir gunge leen ci xeex boobee ñuy xeex. Maymuna Ndiaye, Ababacar Camara ci leeral.
Ñu booloo def bennum say joxe daje fii ci màkkaanu groupe des médias. Ñi nga xam ni ñoo fare ci société civile bi ñëw di ñaawlu li nga xam ni ñu ngi ko duppee salfaañe suñuy liberté.
Principe organisation syndicale mooy solidarité. Donc li ñu taxaw nii solidarité la, wax leen ni ñu ngi seen ginnaaw. Ñun du ñu nangu ñu nasaxal ay bërëbu liggéeyukaay, di nasaxal, di noot ay travailleurs. Li ñu noot travailleurs yu Sénégal rek dafa doy. Donc ne travailleurs yi nekk fii des médias xam ne nous sommes avec eux.
Ci coow li nee nañu ngir ñu mën cee am ndam nag, fokk këru taskatu xibaar yi doon benn ngir nag liggéeykat yi jële ci ndam.
Dinañ ñëw fii tey ngir wax liggéeykatu des médias seen métit suñu métit la, seen jafe-jafe suñu jafe-jafe la. Moo tax ñu ñëw fii tey ngir wax président Macky Sall, waa des médias am nañ ñoo xam ne dinañ nekk seen wet. Waa des médias duñu wéet ci mbir mi. Dañoo ñëw fii pour wax sénégalais yi ne ñun ñëpp nous devons nous ériger en bouclier.
Taxawaay bi kilifay kër gi rafetlu nañu ko.
Lii day dal xel, lii dafay dëppal, parce que des médias wéetu ci, des médias wéetu ci, parce que presse bi mobilisé wu na. Des médias wéetu ci parce que organisation yu mel ni FRAPP, sunu xarit Guy Marius Sagna jiite ko, ak yeneen dizaine d'organisations yuy ànd ak moom, ak ñeneen ñoo xam ne également ñu ngi mobilisé wu, des militants et des sympathisants de la maison. Ñun dañuy yëg ne wéetatuñ ci te di nekkatul suñu yëfi bopp.
Liggéeykat yi nga xam ni ñoom ñoo nekk des médias fi mu toll nii nee nañu combat bi dañ koy wéyal, ndax kat bëgg nañu àq yi ak yelleef yi ñu sàmmonteeg moom, li ñu duppee démocratie ak liberté de presse naka noonu.
Ñu wutali diwaanu Ndar ak étudiant yu daara ju kawe jooju di Gaston Berger. Ñoom nag dañu génnoon rek daal di baare woon taliba ca RN2 ba, di naqar doon lakki pneu ki noonu. Ñoom nag li leen metti rek mooy lu ñuy dund ñoom it di jafe-jafe seenub nekkin ci daara ju kawe jooju, rawatina ak campus social ba. Ñu ne ba nëga ni kilifa yi dañ leen di tànkam lu dàqu ñu nag gën a yëngu-yëngalaat ba ñëpp dégg leen fileeg altine ji ñu dëgmal, bu fekkente ne taxawuñu ci seen i jafe-jafe. Jibi Diène moom moo jiite séance bu coordination étudiant yu diwaanu Ndar. Ñu teewlu ko ak Ousseynou Diop.
À l'endroit des étudiants te jaarul yoon. Donc Voirie interne bi, bu ngeen xoolee nii si biir université bi, depuis des années bañ créé université ba léegi kenn mosu ko réfectionné. Tey même taximan yi nga xam ne ville la ñuy jógee nangootuñoo dugg ci biir université pour indi nit ñi, parce que pour ñoom voirie interne bi day poser problème. Boo ñëwee ci assainissement bi, vraiment tey mën naa ni université bi pour nga dem douche sax da ngay génn dem si yeneen dëkk de environnement yi pour mën a dem douche, ndax douche yi benn baaxatu ci. Yaakaar naa image yi wane nañ ko ci reportage. Nga ñëw problème mu ndox, tey boo demee village yu mel ni village P wala village O, étudiants yi dañuy toog journée bi yëpp presque du ñu am ndox. Donc guddi gi la ñuy yeewu ay 3 heures du matin pour mën a am ndox, te loolu lu naqari la, loo nga xam ne lu état bi war na cee jóg. Nag li ñuy wax état bi mooy lii nii alerte la. Tey wàcc nañ jàkkaarloog force de l'ordre yi, te yaakaar naa du yem ci wàcc bi kese su fekkee ñoom jëluñu seeni mesures, parce que ñun aussi en tant que coordination des étudiants de Saint-Louis mënuñoo toog di seetaan suñu représenté yi ñuy dund dundin bu metti.
Ñu des ci wàllug njàng mi bi yoon nag wax ci waa SAEMS. Ñooñu it ñi ngi doon janoo ak taskatu xabaar yi démb, di dellusiwaat rek ci xaatim yi doxoon seen digg ak nguurug Sénégal te ma dëgg ni dara defuñu ko ca. Ñu ne nag loolee metti na leen lool. Bu weesoo loolu it la ñu doon naqarlu bokk na itam ci maanaam inscription yi nga xamante ne gis nañu ne ren daanaka daal dañu ko yokk ba mu jéggi dayoo lool, te loolu it metti lool ci njaboot gi. Ñu teewlu Fatou Bintou Konté mu àndoon ceeg Xaadim Cissé, teewe woon nañu seen ndaje ak taskatu xabaar yi.
École daa tijji rek, ñi nga xam ne ñooy waa SAEMS engagé nag benn xeex boo xam ne jàpp nañu ne amul àpp. Moom syndicat d'enseignants boobu nag ñi ngi ñaawlu li nga xam ne moom moo di statu quo bii nga xam ne nguur gi def na ko ci matérialisation accord yi nga xam ne moom la ñu xaatim seen diggante.
Carrière u jàngalekat bi, kayit yooyu ba léegi yéex-yéex yi ñu si doon bañ moom moo ci am. Da ngay gis jàngalekat bu toog 10 at du dem cëng, du tikk ngaay, ndaxte li ñuy def mooy dañuy jàpp ne kooku daal moom carrière am ñoom yitteelu leen, yeneen carrière yi la ñuy avancé. Nga jëlaat beneen poñ bu ñu tudd, maanaam xeex kumba am ndey ak kumba amul ndey bi nga xam ne moo am ci payooru fonction publique bi ngir ñu yamale. Yamale boobu ba léegi nguur gi waxu si, àdduwu si.
Teg ci it monitoring bi nga xam ne amaloon nañ ko fi fan yi ñu wees rek, ñun yéex koo nag démarré, te ñoom dañoo jàpp ni sax au finish lii nguur gi di def ab dilatoire dong la.
Monitoring bi ñun liñ fa gis mooy tappale. Woo nañ ñu nag ñetti ndaje: ndaje le 4, ndaje le 13, ndaje le 22. Mais ndaje yooyu de ñun li ñuy wax mooy bu dee ne ñoom dañu jàpp ne ren ndaje yi pour wax la, ñun dañu jàpp ne ren moom action la.
El Hadj Malick Youm ak ay natangoom nag di ñaawlu bu baax li nga xam ne moom mooy yokkute bi ñu gis ci frais d'inscription yi ren ji ci école bi le. Jàpp nañu ne dafa jéggi dayu.
Parce que seetlu nañ ne am na ay l'école yoo xam ne liñ fay joxe ci wàllu koppar, maanaam parents d'élèves yi mu jëm ci inscription, dafa takku. Parce que inscription buy dem bay jege 5000 ci benn élève, ñu jàpp ne loolu jéggi na dayoo.
Jafe-jafe yooyu yëpp nag, ñoom waa SAEMS ñu taxawal benn feuille de route syndicale boo xam ne ñu ngi ko tënk ci ñetti poñ, fas yéene ko déroulé ci année scolaire bi yëpp.
Mooy kon action prioritaire ren bi mooy xeex, xeex ngir ñu bañ a salfaañe ak yelleefu liggéeykat yi. Yéen si ngeen bokk, ñeneen si lañ bokk, jàngalekat yi si lañ bokk. Ñaareelu action prioritaire bi nga xam ne nii toftal nañ ko si mooy tamit danañu def ren ay tournée wër Sénégal yépp, te loolu yéen xam ngeen niñ ko mëne. Daañ ko def ba pare boole si nag ay marche ak yépp ngir yëgal nguur gi ne ñun fi mu toll nii dañuy laaj suñuy àq ak suñu yelle, te faaw nguur gi def ko.
Ñu wax ci daloo gi ñeel centre d'oncologie bu Diamniadio ci wàllug cancer la, jàngoroy cancer. Centre bi nag ñu daloo ko rek ci teewaayu président Macky Sall tey ji ca Seex ji. Kon tey ji la daloo ji, mu nekk nag centre boo xamante ne nii nag bu wuyoo dëgg-dëgg tur wi, ñi amee jàngoroy cancer nag mënees naa wax ni seen i jafe-jafe dana wàññeeku bu baax a baax ci Sénégal, ndax wax nañu ko muy limuk ñi amee cancer mu ngay gën di yokk ci Sénégal, te léeg-léeg wàllu paj mi nag dafay am lu ca gàllankooru. Kon centre bi am nañu yaakaar bu baax a baax ci wàllum paj mi. Ñu des ba tey ci cancer, ndax fëleet ca diwaanu Kédougou am na lu nu fa samp, ab unité la ci wàllug chimiothérapie ak dépistage, maanaam xool askan wa ndax amuñu jàngoro yi cancer. Loolee nag def nañu ko ca centre régional Amath Dansokho bu Kédougou ci ndimbalug institut bi xeex jàngoro yi cancer, mu lëkkaloo ci ak ministère bi ñu gàll wàllug wér-gu-yaram. Loolee nag askan wa rafetlu nañ ko, waaye la ca ñuul rek mooy ndax du indi jafe-jafe ëllëg, ndax nee ñu njëg ya, maanaam ngir ñëw xool sa bopp, doon loo xamante ne kon cher na bu baax a baax. Kédougou googu dañu fay fekk ji Ibrahima Jebaxate.
Ñi amee cancer du sein ak col de l'utérus dootuñu dem ba Dakar pour faju ji, ndaxte ubbi nañu benn unité de chimiothérapie ak dépistage cancer ci biir hôpital régional Amath Dansokho bu Kédougou.
Te ña ko fa soxla dañu daan jóge fii daw ba Dakar, def lu mat 700 kilomètres, faju, dellu si ci dëkk bi. Bu ñu toogaatee 20 fan dellu ca ba muy ay weeri weer. Góorgóorlu nañu ak Institut du cancer ak ministère de la Santé ak ñu ko séqal ak groupe Locafrique Holding bi ñu jàppale ak Direction de la lutte contre la maladie buy def liggéey bu rëy, macha Allah, ci jamono ci fànn woowu. Fexe nañu bu chimiothérapie bi.
Initiative bi ni mel war na ànd ak mesure d'accompagnement pour wàññi njëg yi.
Bu fekkee ne am na jigéen ñi ko mën itam, am na ñi nga xamante ne jafe na loolu si ñoom. Léegi nag, li ñu mën a def en tant que autorité administrative mooy def plaidoyer auprès des autres autorités, plaidoyer si bailleurs yi, ñu xool nan la ñu mën a jàppale ba ñu wàññi njëg li ba mu accessible si femmes yooyu noonu, ñu wàññi ko, wala même bu ñu mënee def sax ba dépistage bi gratuit moo ñu gën a, même bu fekkee ne à long terme lay doon, mais mu doon benn processus boo xamante ne dañ koy enclencher pour jëm si résultat boobu noonu.
Même su fekkente ne système de santé bi def na ay jéego ci wàllum décentralisation ci fajum cancer bi, fokk ñu seetaat njëg yi pour que accès bi mun a yomb pour jigéen ñu bari ñi nga xam ne dañu new doole.
Ibrahima Diabakhate, ñu lay jaajëfal bu baax a baax. Ñu yegg ba diwaanu Sédhiou. Candidat yu Benno Bokk Yaakaar nag xam nañu leen ba noppi. Sunu naataango ba ñu teewal ci diwaan ba di Bakary Konté doxantu na ba ca département yi muy bu Bounkiling, Sédhiou ak Goudomp.
Candidat yoo xamante ne Benno Bokk Yaakaar ñoom la ñuy tànn ci région bu Sédhiou, xam nañ leen ci département bu Bounkiling. Mohamed Diété la ñu reconduire candidat conseil départemental bi, mu war a diriger liste communale bu Benno Bokk Yaakaar ci Jaarume. Honorable député Malang Seni Fati moom la ñuy confirmer ci Médina Wandifa.
Maa ngi woote képp buy doom Bounkiling, muy opposition, muy majorité présidentielle, muy responsable politique, muy militant, maa ngi lay woo nga ñëw ñu bokk liggéey dans l'union.
Département bu Sédhiou nag daal di tànn ministre maire Abdoulaye Diop, moom moo nekk ci boppu mairie bi, moom la ñu tànn def ko candidat Benno Bokk Yaakaar. Docteur Annette Seck Ndiaye ñu yóbbu ko ci conseil départemental bi. Séni Mandia ñu reconduire ko ci commune bu Marsassoum. Mamadou Lamine Diawara ci commune bu Djirédji. Ci département bu Goudomp nag ñu daal di tànn Léonce Zalé, daal di koy def candidat ci boppu mairie bu Tanaf. Moussa Bokoum ñu yóbbu ko ci conseil départemental bi.
Njort naa ni waa Tanaf tànn nañu ba pare, donc ñu fi nekk nañuy fexe ba dem waxtaan ak ñeneen ñi nga xamante ni xëy na dañoo bëgg a doon ay candidat. Mun nañu ñun ci biir dëkk bi, puisque dañoo ne ay doomu baay lañu, ay nitu, ay doomu Tanaf lañu, doomu benn bakkan ci lu ñuy wax, nañuy ñëw ñu liggéey, ñu liggéeyal suñu dëkk, ñu liggéeyal suñu dëkk, ñu changer Tanaf.
Parti Synergie pour un développement durable moom mooy candidat bu commune bu Goudomp foofu nag ci Benno Bokk Yaakaar.
La commune de Goudomp a déjà fait son choix. Donc nous rendons grâce à Dieu. Allah subhanahu wa ta'ala également a déjà choisi. Donc je les appelle. Sinon, ah.
Yeneen candidat yi nag nekk ci opposition bi xamuñu leen ba léegi, ndaxte guerre de positionnement moo am ci digg.
Ca Tëngéej moom, secrétaire général bu Parti pour le progrès et la citoyenneté nag dafa wan gannaaw coalition Benno Bokk Yaakaar, muy Seydou Diouf. Moom nag lu soxal caution joxe na ko ba noppi, dafay dem ci woteek gox-goxaan yi, waaye nag ci jëmmi boppam lay dem, bootuwul ci benn coalition. Nee na li waral mu wan gannaaw coalition boobee mooy nag waxtaan daal dafa amul ci seen biir. Seydou Guèye, Seydou Diouf moomu ñu teewlu ko ci micro Abdourahmane Diallo.
Bu ñu demee ba gis ne fii ci Tëngéej suñu coalition mënuñu waxtaan ba jubóo, ñu toog déglu ci kaw. Man ma bokk ci conférence des leaders, kenn wootewul pour concertation. Suñuy nit, ndax gor gu ne gor nga, ku ñu sës ci biir di nga am nooy taxawee. Suñuy nit waxtaan ak ñun, ndax suñu bëgg gi ñu bëgg Tëngéej ak fi ñu bëgg a yóbbu dëkk bi. Am na jamono joo xam ne boo fa toogee di xaar ëllëg doo mën a def dara, te bu boobaa ëllëg waa Tëngéej dinañ la ci mere. Ñu jël suñu décision. Démb laa yónni Mbaye Diop Cissé, bindal ko lettre comme mandataire, Jël chèque bu 15 millions certifié par ma banque, ñu dem déposer ko caisse de dépôt et de consignation, déposer suñu caution, ñu jox ñu suñu quittance. Pour wane ne pare nañ pour def suñuy liste.
Ma ngoog, lu jëm sax ci caution yooyu nag, tàmbale nañu ko déposé démb ci àjjuma ji rek. Ñi nga xamante ne nag ñoom ñooy parti politique yi ba ci coalition yi ñi nam ma dem ci woteeg gox goxaan yi, kon tàmbale nañoo dem ca sous préfecture bu Dakar Plateau ak préfecture bu Dakar. Loolu nag mu nekk loo xamante ne lu ñuy nemmeeku la démb, naam sax nit ñi taxu leen a bari lool. Mandataires yi tamit tàmbali nañoo teg seen tànk ci commission ya. Alassane Ba.
Ci registre enregistrement bi, benn notification lañ ci gis bu coalition Gëm sa bopp. Ci taabal bi, bépp document bi nga xamante ni commission bi soxla na ko mi ngi fi. Commission bi nga xamante ni kenn manqué wu ci, ñi ñuy xaar ñoo di mandataires yi.
Bagage yëpp taxaw yemb na, registre yi ñu waroon paraphé, paraphé nañ ko. Léegi ñu ngi xaar pour mandataires yi ñëw.
Ngir déposer, ab procédure nga war a topp.
Donc yoon dafa ne su fekkee da nga war a dem élection, su fekkee ne da ngay dem ci bannière coalition wala nga nekk personne indépendante, sa nom de coalition da nga koy ñëwal biral ci commission bi 24 heures avant ngay déposer sa dossier. Maanaam comme ku ñëw notifier sa nom de coalition tey ci 29, demee bu la neexee mën nga ñëw déposer sa dossier. Li ñuy bañ moom, mën nga ñëw di déposer dossier ci coalition te notifié wuloo ko 24 heures à l'avance.
Dispositif bi ni mel lañu fekk ci sous préfecture Dakar Plateau. Sous préfet bi moom jël na matuwaay yëpp.
Mënuñ ci wax lu bari si ne ko commission bi ñu war a jël, jël nañ ko à temps. Arrêté yi jël nañu leen, jël nañu disposition yëpp, ñu ngi ne teew. Maa ngi fi, équipe, sama équipe a ngi fi, la Sénat aussi est là, bon, y a aussi des mandataires yi fi nekk, donc on est fin prêt.
Mandataires yi la ñuy xaar ñu ñëw avec leur investiture, parce que pour nga nekk mandataire, il faut que parti investir la. Après boo ñëwee nga ñu indaale sa dossier, ñu étudier dossier yi au fond, ñu xool, parce que le fait de déposer tout simplement ne signifie pas que dossier bi day jàll.
Cheikh Omar Gaye nekk mandataire coalition Sénégal 2035, nekk ki njëkk ki nga xamante ni moom la ñu enregistré.
Franchement yomb na, franchement waaw, yomb na. Déposé nañu rapidement, en moins de 5 minutes jox nañu ma samay reçu. Waaw, voilà. Ah mais ñu gaaw rek, parce que administration bi aussi li ñu nekk dafa metti quoi. Donc li ñu nekk déjà rek metti na.
Dépôt yi nag mu ngi jeex 3 fan ci weeru novembre bu minuit jotee. Ci jamono jooju nag la commission yi di commencé liggéey ci recevabilité juridique, maanaam ndax nangu nañ dossier bi am déet. Bu fekkente ni am na ay coppite yi ñu war a def, mandataires yi am nañu 72 heures ngir corriger.
Alassane Ba, ñu wax ci pôle agricole sud Dadayène ca diwaanu Ziguinchor la féete. Loole nag ci wàllug mbay la, pôle bu nu teg la ngir gën a suqali wàllug mbay mi, waaye ci kawit ñu fexe ba ndaw ñi mën a jote rek ci am xëy. Loole nag ñu ne ba ñu ko tëralee yàgg na, waaye ba nëgëni France ndax site ba tut ba doo nga fa nekk, te nag jaadu na tey ñu gën a taxaw ci xëyub ndaw ñi. Ki nga xamante ni moom mooy président bu conseil régional bu de la jeunesse ñu dénk ko ndaw ñi te Ziguinchor, am na ay kàddu yu mu ca yëkkati. Mamadou Diallo la ñu koy wax, ñu teewlu ko ci micro Boubacar Diassi.
May lancer appel état pour que mu gaawlantu si construction bi, parce que affaire bi commencé na jël temps. Donc ñu ngi leen di lancer waat di leen ne Agropole Sud, loolu lu nga xam ne lu baax la pour jeunesse bi, parce que jeunesse bi ñu ngi koy xaar bu baax a baax. Donc ñu ngi leen di lancer appel pour que ñu gaaw pour que mu gën a agropole bi mu nekk réalité, parce que tey loolu la ñu soxla. Programme bi programme bu rafet la, parce que tey boo xoolee filière yi ñu bëgg a développer mooy mangue bi ak kaju bi ak maïs bi. Donc loolu lu baax la, parce que tey boo xoolee Casamance ba da ngay ne Casamance day da ngay ne mango et nga teg si kaju. Donc yooyu bu ñu ko développé dina permettre que jeunes yi mën a am liggéey, mais tamit Casamance mën a gën a naataat. Donc loolu moo tax waa Agropole ñu permettre tey ñu mën a partager ak ñoom, mën a waxtaan ak ñoom pour ñu mën a xool si projet bi ñun tamit lan mooy suñu taxawaay, naka la ñuy defee tamit pour que jeunes Ziguinchor yi ak jeunes Casamance yi yëpp mën a bénéficier wu programme bi, pour mun a xool lan la jeunes yi mën a taxaw pour que Agropole Sud bi mun leen njëriñ.
Mangoog mu doon àddu ci micro Boubacar Diassi. Réewum Sénégal, Cap Vert, Gambie, Guinée Bissau nag danoo joxante loxo tey ngir gën a mën a xeex li ñuy nemmeeku ci géej gi. Léeg-léeg nag naka su dul noonu ñi fay jaar nag di fa jaar ci anam yoo xamante ne dëppoowul ak yoon. Léeg-léeg tamit xam ngeen di géej gi, moo xam tukki gu lewul gi, moo xam liñ cay jaarale sinébar ak yu bari bari na lu ñu koy nemmeeku. Tey nag garde côte yi ñuy ottuwaax yi ñoom ñoo joxante loxo ci réew yooyu ngir gën koo mën a xeex. Liñ ci xam ne mooy am na ay bateau yoo xamante ne jot nañu leen a sax teg loxo diggante Gambie la ak Guinée Bissau. Mamadou Fall.
Patrouille yoo xamante ni ñeenti dëkk ñoo lëkkaloo di ko amal: Sénégal, Gambie, Cap-Vert, Guinée Bissau. Tey la jeex. Ñu amal nag ay opération yoo xamante ni may na dëkk yooyee ñu boole seeni doole ngir kon indi kaaraange ci wàllu frontière suuf sekk géej gi.
Maanaam dañoo yebal ay bateau ak ay nit géej, ñii demoon suuf tamit pour saytu li fa nekk, te luñ fa fekk te jaaduwul, loo xamante ne du yoon, ñu jàpp bateau yooyu wala ñi ci yëngu, yóbbu leen pour yoon daan leen.
Kédougou nekk patrouilleur bu sénégalais bi, Kunta Kinte bu Gambie ak ay fusiliers yu marin commando Bissau guinéen. Waa Cap-Vert itam ñoom ñoo bokk kon couvrir lii di zone G bi ak ay objectifs yu précis.
Bëggoon tamit dëgëral diggante marine yi ci bokkoon yépp ak garde côte yi. Maanaam dañoo bëgg bu ñu dajee géej ñu xam naka la ñuy doxalee suñuy mission, te bu ci kanamee incha Allah dañuy dem ba créer ay procédures yoo xamante ne saa yu ñuy dajee moom la ñuy teg ci table gi doxal ko te ku nekk gis ci boppam. Opération bi permettre nañu ñu xayma ba fan la suñuy bateau mën a dem ak seeni bateau tamit, comme bu Gambie bi bokkoon ci exercice bi, ba fan la mën a yem te ñu koy dégg ak yan solution lañ ciy andi. Loolu tamit bokkoon na ci objectif yi tax.
Opération yooyee nag ñu amaloon ko 18 ba 28 ci weeru octobre. Lañ ci nam rek moo di kaaraange kon bu jëm ci wàllu géej gi, ndax lu am solo la ci dëkk yi féete Afrique sowu jant. Sénégal jàpp ci ni ci yaatuwaay ci géej gi toll na ci 212 000 kilomètres carrés. Lii du koom-koomam, stabilité sociale am ak li nga xam te ni moo di wàllu kaaraangeem dafa bokk kon ci li nga xam te ni day bàyyeekoo ci géej gi.
Cant ak ngërëm ñeel na la Mamadou Fall mu àndoon ceeg Hamadou Ba. Xibaaru bitim réew yi ñu doore ko rek ca Chine, pays réew ma di Pékin. Jamono ji nag Pékin ma ngay jànkonte lay jafe-jafe yu métti ndax mbas ma dafa daal di rek kon gën a amaat doole ca Chine. Loole nag ñu nemmeeku ko ci jamono ji ñuy waajal Jeux olympiques yu hiver ca Pékin, ñu jàpp ko ci weeru février bi ñu dëgmal. Moo waral kilifa yu Chine yi nag daal di teg ab politique bu ñoŋ ngir jëlee fa mbas ma, ndax bu ñu seetloo sax ca Chine googe 14 ci province tey mbas ma gën na leen a laal. Pékin googe nag daanaka 10 fan ak nii ñu nekk ci ay jafe-jafe yu métti ndax mbas ma fa amaat doole ni ñu ko waxee. Xibaaru bitim réew yi ba tey ca Rome moom tey ci aset ji nag door nañu fa ndajeb G20 bi mu boole nag réew yu am doole yi ca Rome la. Ay ponk nag daanu ko waxtaanee, ñaar yu am solo. Benn bi bokk na ci wàllu coppiteg jaww ji, ndax xam ngeen ni lu soxal it coppiteg jaww ji ñu ngi waajal rek ndaje mu mag moom ñu duppee COP 26 ca Glasgow lay amee ca Écosse. Lu wala coppiteg jaww ji nag ñoom kilifa yi daal daanu fexe ba gën a soññee ci ñiy jëfandikoo rek kon charbon bi, ndax loolu it ci la ñu mën a sukkandiku ngir di amal ay centrale électrique, ndax ci wàllu courant la, ci loolee la ñuy jëfandiku. Waaye dañu seetlu ni lu soxal kon charbon boobee la muy bàyyi nag ci tooke muy dem ci jaww ji, loolu yëpp dafay indi gàllankoor ci alam gi. Moo waral nag ñuy soññee réew yi nga xamante ne ba nëgëni ci loolee la ñu tënku ngir mën a rek kon defar courant, liggéey courant nag ñu daal cee deltu ginnaaw te xam ne baaxul benn yoon. Magoog lii moo gën a fës ci xibaaru bitim réew yi, mbokk yi ñu doon leen ko tegtal. Ñuy fii la ñuy jaare sax nag tëj xibaaru digg bëccëg bi. Jaajëfal leen bu baax a baax yéen ñoo ñu fare woon ci machine bi ak ñu jàpp ci xibaar yi ba mu sotti. Rédaction bi dina fi ñëwaat ci yeneen jotaayu xibaar. Ñu leen di ñaanal kenn lu jàmm te di ko sàkku ci yéen.